Da nga sori ah, mets-toi à l'aise, viens ici.
Non, fii baax na, merci.
Non, yow daal mooy loolu quoi. Dafa mel da nga ragal, lan ngay ragal?
Déedéet sax de.
Yacine, dama bëgg nga xam ni man dama la bëgg te Yàlla tax. Te bi ma la xamee ba tey musuma gis jigéen bu mel ni yow. Vraiment je t'aime, dama la bëgg.
Birima, li nga wax yëpp xam naa ko parce que sonaloo ma ci dara. Bu la neexoon nga ne doo nekk ak genre yu mel ni man. Xoolal lu ma am ak lu ma ñàkk, mais xamal nag boo bàyyiwul du ma bàyyi.
Baax na, man yaa may daaneel.
Xam naa maa ngi ñëw dem.
Non, teel na, fan nga jëm?
Sama yaay rek mu nekk kër gi moo tax.
Attends, xaar. Lii la jëlal, maa la ko may ci xol bu sedd bi. Pis beeg lépp a ngi ci biir, jëlal. Lii ñëw moo dàq.
Birima, kontaan naa de. Lii rek ça prouve que ni tu m'aimes et tu es fidèle à moi. Merci beaucoup.
Allô.
Salut baby, ci loo nekk?
Ça va, maa ngi nii rek.
Waa, sa voix bi dafa changé.
Non, juste que dama xaw a am grippe quoi, moo tax. Mais ça va passer. Non, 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 t'inquiète pas.
Dem nga hôpital?
Si. Non, dem naa kii, naan naa comprimé quoi. Je suis au lit ne sax comprimé yi ma naan moo may nelaw loo.
Ah, kon baax na. Xaw nga man dama laa bëgg, bëgguma dara daal la.
D'accord. T'inquiète pas. Ok. Non, kii moo waye di bay wax nag muy lànk ay waxtaan, bëgg ma yàqal sama soirée. Non, kii xamul sax du ma nangu kenn yàqal ma sama soirée.
Yaay.
Ah boy, ah da nga pare togg?
Waaw, togg naa ba pare. Toog bi daa desoon, mais si boutique bi ma bàyyi.
Ah, ci biti nga ko yóbbu.
Waaw.
Ah, bu subaa daal na nga teel a yeewu dem duggi.
Incha Allah dinaa teel a dem marché. Te Cheikh sax woo na ma. Neen dama bàyyi ay jën yu baax.
Ah.
Waaw.
Yow Seex mi mbaa dalaa nopp.
Loolu de affaire am la. Yaay, ma ñëpp xam nañ ni Birima laa nopp.
Ay wax Birima, man Birima daf may bëgg a jaaxal. Birima ñàkk lum la takkee te ba léegi Birima waxul dara.
Ay yaay, daa jotagul rek, bu jotee yomb, mais incha Allah dinaa si waxtaan ak moom.
Ah, lu jot da yomb, baax na.
Yow, qu'est-ce qui se passe là la kay toog?
Birima, ki génn fii léegi kan la?
Non, boo yow da nga fiir quoi. Xoolal, kii sama secrétaire la. Le fait que liggéey moom mu ñëw di ma indil quelques dossiers, c'est ça? Viens t'asseoir.
Pour man sax sa gel la.
Eh, bàyyi di xalaat loolu. Man yow rek laa bëgg. C'est toi que j'aime. Bul xalaatati loolu. Man yow laa bëgg.
T'as intérêt. Sinon nag, comment tu vas?
Ça va, maa ngi nii. Namm la rek.
Yaa ngi mel ni ku dara jotut.
Tu sais, man su ma la gisee rek damay wér. Xoolal, man yaay sama docteur, di sama chloroquine, di sama anti stress.
Mais bon, defal naa la ndékki bu spécial, xam naa ne danga koy lekk rek wér.
Ah bon?
Waaw.
Andil ma xool. Tu m'as même pas fait un bis. Bébé, en tout cas sa ndékki bi neex na trop.
Mais lekkoo.
Pourtant j'ai bien mangé. Tu sais, gis naa façon jigéen bu nekk, mais ku mel ni yow jafe na trop. Tu es unique. En tout cas bëgg naa nga nekk sama yaayu doom.
Loolu des na si yow yónnee.
Yow, tu sais très bien que ni dama lay takk. Et puis noonu rek laa mën a def pour wan la sama mbëggeel. Mais nag am na lu des. Il faut nga wan ma sa mbëggeel.
Ak li may def yëpp, danga koo xeeb.
Juste que dafa am lu des.
Lu des? Donc wax ma lan moo des, ma defal la ko.
Tu sais, dama bëgg ñu jàll ci beneen phase, pousse barrière yi.
Comme?
Jàll ci beneen étape.
Étape ban?
Oui, ma tu es là, je suis là. Man ak yow dong ñoo fi nekk. Te man je te veux. Je veux qu'on fasse l'amour. Hey. Yacine? Qu'est-ce qu'il y a? Foo jëm? Yacine! Yacine! Eh!
Allô, oui, mon ami, mon frère, Big Deal, comment tu vas?
Maa ngi nii rek, maa ngi nii rek.
Ouais, mais bon, ça va nii, ah.
Boy, ani xale yi?
Waaye xale yaa ngi fi rek. Xale yaa ngi fi, yaa ma gën a xam. Mais booy, benn affaire dafa am quoi, xam nga ku ma jaaxal? Yacine. Non mais booy boobu mënuma am dara ci moom quoi, man je sais pas pourquoi.
Booy bett nga ma quoi. Xale bu ndaw boobu moo lay të. Mais xoolal, baa ma jox la solution.
Non booy, arrête waay, bàyyi see ngay def.
Léegi taxu ko am ci li nga ci am daal di seey quoi. 500 000 yi nga ci ñàkk mooy loolu du la wàññi dara.
Looy wax nii?
Giree nga. Non waaye yow système bi laa la tegal nii.
Pourtant na xool, pourtant li nga wax idée la quoi, tu vois. D'accord, xoolal li nga ma wax.
Du la wàññi dara.
Non non, je vais le faire, li nga ma wax loolu laay def.
Giree nga. Non waaye yow système bi laa la tegal nii.
Yow kay xoolal, bàyyi man je te rappelle.
Waaw d'accord, ok, après ma ci.
Amul benn problème, je te rappelle après yow ñu déggante dégg nga. Ok, porte-toi bien. Allô? Oui, Yacine.
Yow mënoo ma bàyyi xanaa koy woo une semaine jëlu la nga war koo mën a fàtte.
Ça va, comment tu vas? Waaw, d'accord, xam naa loolu, tu as raison, tu as raison.
Gis nga boo bëggee koo fooyee nga wuti ko feneen, mais pas fii.
Mais man tamit je te dois des explications, dama la soxla, il faut que ñu toog waxtaan.
Ma ñëwaat may la 30 minutes pour nga mën a def li nga ma bëggoon def keroog.
Non, je sais, mais juste xoolal pour 30 minutes seulement après yow.
D'accord, dinaa la may 30 minutes yi nga wax.
30 minutes baax na.
Ñëwal suñu kër, maa ngi lay xaar.
Waaw, d'accord, ok, je te rappelle. Merci.
Lii de kenn mësu ko gis, réseau bu naqaree nii. Koo woo doo ko jot. Moom sama natt bi ma envoyé xaw ma ndax yegg na am déet man.
Yaay. Waaw Yacine. Maa ngi ñëw dem xooli Birima, daf maa woo léegi neen daf maa soxla.
Ah, xool nga heure bi yow.
Yaay duma yàgg, maa ngi ñëw léegi.
Ah, dama te dikk léegi, jamono ji neexul de. Bu fa yàgg de, dama te ñëw léegi.
Maa ngi dem.
Yacine, ça va?
Ça va. Te nga gaaw nag, damaa yàkkamti.
Je sais que ni da nga mer, mais suñu waxtaanee rek jubóo.
N'oublie pas que ni 30 minutes nga fi am, donc waxal sa soxla.
Yacine, gis nga góor bu la bëggee du la mës a fooye, te man dama la bëgg.
Kon yow rek maa bëgg nii. Nii nga bëggee. Yow neex nga de.
Yacine, dama ñëw pour dund ak yow lu sérieux, mais pas ay foo di caaxaan ak yooyu noonu.
Kon li nga def laa dernière fois na la tudd? Gis nga yow boo ma woowul woon du man maa koy def. Yow nag ku ñàkk fayda nga. Boo yaakaaree nag bëgg la daf may tax a gumba, yaa ngi nax sa bopp.
Tu sais, xam nga jamono bi dafa yàqu, te man gis naa façon jigéen bu ne, fu nekk dem naa fa, mais juste dama doon xool ban façon jigéen nga. Ñii dañ lay toppee xaalis, ñii di la toppee leneen, mais c'était juste ça pour voir yow ban façon jigéen nga, loolu kese la, mais c'est rien.
Yow Birima ak li ñu nekk yëpp nga ne wóolu woo ma, yow wóolu woo ma moo tax nga may testé. Mais nag yàq nga ko parce que j'ai tourné la page.
Oui ma, man ak yow démb la woon, tey soo ñëw. Ay affaire tourner page moom xoolal jarul sax di fi wax, d'accord? Yacine, man dama la bëgg, je t'aime.
Yow yaa gën a xam ne man dama laa bëggoon lool, waaye nag sama bopp ma la gënal du bañ naa la. Man lenn rek laa bëgg, góor gu ma bëgg, yërëm ma, di ma protéger, sérieux et sincère avec moi.
Loolu rek nga bëgg lu sérieux. Tu l'auras te xam ne am nga ko. Je t'aime.
Je t'aime aussi.
Ah oui, ma mais reetaan ma parce que ah dama namm sa reetaan. Mais la waxal. Ah mais soo la boog waaw. Man lii laa namoon ci yow. Ok. Lii kees laa namoon ci yow.
Xaw ma bëgguma dara lu ñàkk fayda.
Donc man lu ñàkk fayda tax maa jóg.
Kon baax.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Yaay booy, na ngeen def?
Birima, na nga def?
Maa ngi fi rek.
Yaa ngi ci jàmm?
Sant alhamdulilah.
Jàmm rek.
Na ngeen def waay?
Ana waa kër ga?
Ñu ngi fa.
Jàmm rek.
Ñu ngi fa alhamdulilah.
Bisimilah, toogal.
Jërëjëf waay.
An sa yaay?
Mi ngi fa.
Mbaa ñu ngi ci jàmm?
Alhamdulilah.
Jàmm rek kay.
Ana Yacine?
Ah, Yaas day sangu.
Ah, dafay sangu.
Day sangu waaw.
D'accord. Yaay, man yow laa soxla woon sax. Ndaxte wax dëgg Yàlla ñun moom dañ ci ay ndaw. Ñu yar ñu fa ñu war a yare. Te wax dëgg Yàlla xale bu jigéen boo ko bëggee da ngay dem ba ci ay waajuram nga wax leen ko. Ma ne woon nag naa dox ci tànki kilifa ak tànki fulla ak fayda ñëw ngir nga may ma Yacine soxna.
Ah, loolu wax dëgg Yàlla nag moom dama ciy kontaan wax dëgg Yàlla. Ndax boo yoree sa doom bu jigéen moom ba mu dem ba toll ci dugg néegub sëy nga gis ku ko ñaan si, dañ ciy sant Yàlla bu baax. Ndax Yaas wax dëgg Yàlla benn doom bu jigéen rek la, waaye macha Allah wecc na fukki doom, tax na jooyu ma góor. Am na diine, am na lislaam, déggal na ma fi ma ko yem loola yem. Loolu moom wax dëgg Yàlla kontaan naa si trop. Xanaa kay nga may ma fii ak fan rek ma wax ko nijaayam ak bàjjenam, xam nga papaam dafa gaañu, waaye ay nijaayam ak i bàjjenam ñu ngi fi.
Baax na. Ah, xanaa lu ngeen ci gën a gaaw rek ma jël tamit.
Du yàgg.
Waaw.
Loolu kay kenn du ko yàggal.
Waaw, kuy dox fulla moom da ngay gaaw.
Yàlla def jàmm.
Allo Aram. Doomu de ci loo ne? Démb sonn nga de. Soo gisee ma xëy la tey de, nouvelle bu neex laa lay annoncé. Maa la ko wax. Sa doom Birima day jël soxna. Yii am nañu xew. Laay laa loolu nga wax nànk. D'ailleurs sax damaa bëggoon ñu ànd ma seeti sama futur goro yi. Def ba mu baax nañ ko daan defee saa su ne. Génne oor yi, sañse yu baax yi, joxe une bonne impression. Maa la ko wax, sañse suñu yëf la. Yàgg na. Ani munaas moom nee ko yaayam namm na ko. Bëgg naa nag mu ñëwaale, dégg nga de. Laa wóolu naa la ci. Yow da nga fàttali sañse suñu yëf la. Yow daal defal ba mu baax rek. Ñu ànd dox nànk dem nànk, ñëpp kontaan. Waa dinaa la xaar. Ok.
Bébé, bébé, jugal, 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 jugal. Bébé, jugal yow tamit.
Yow tamit doo may jàmm, yow guddi gi yëpp mayoo ma jàmm nag, dama bàyyi ma nelaw tuuti.
Mënul loolu nelaw nag parce que ndaanaan nga ko seqal. Jugal. Sama booy ñi ngi ñëw te bëgguma ñu fekk la fi.
Na?
Booy ñooy ñëw te bëgguma ñu fekk la fi, jugal. Maa ngi jël sa bagage. Jugal. Est jugal. Daf toog sa daal. Gaawal. Bëgguma booy fekk la fi yow tamit.
Lan la?
Sama booy ñi ngi ñëw te bëgguma ñu fekk la fi.
Yow lan la? Sama diggante yow lan nga ciy nëbb?
Attends, bul mer, man yow laa bëgg.
Mais booy xam naa leen ay salopard lañ, bëgguma nga séq ak ñoom dara. Jël yëpp, bul takk dara, dugal yëpp ci saag mu gaaw. Stem bébé, stem, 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 d'accord. Mu gaaw ci jël sa daal. Stem, stem bébé, stem, ok.
Ah waaw, baax na sa goro de léegi ñu egsi. Ah waaye ni nga def. Yee macha Allah. Laf cat def nga ba mu baax. Veeru l'islam bi sax bu la gisee dañ kontaan. Sa bàjjen woote na, nee na mi ngi ci yoon bi.
Ah.
Waaw.
Waaw, kon nag gaaw nag balaa yaay ñoom Birahim bi leen fekk.
Mi ngi ñëw, mi ngi ñëw. Wala ñu egsi kay mu ñëw.
Maa ngi dem.
Day wax macha Allah rek nag. Si sama nene tuuti lii Yàlla bu cat dugg.
Aram mere naa la nag de, mënoo nga indi sama doom ji munaas yow itam nag.
Ay waay bu ma meree munaas biiru jigéen a ko jàpp te xam nga ko rek ma nga fa tëdd diwi ñaar man ko bàyyi ma dem te ñëw ndax xam naa ne yàkkamte nga ma.
Waaye doom day.
Waaw.
Est-ce que xam nga leen na?
Lu xew?
Gis nga suma xew bii su ma ko xew pare rek xew jeex Sénégal kenn dootul xew.
Waaye yaay Ndey Faatu. Waaye yow boo wootewul xew wootewoo min wi lu muñ di jariñ?
Baax na.
Yow diriyànk bu doy Ndey Faatu tëgg bis lu muñ di jariñ?
Baax na, laaj ma ko ma fas yéene woon nag.
Koy woo?
Ndey Diouf ak orchestre am mu dar ma ni dar meen dara.
Ba ngaa dégg dëgg. Am ndaw moom maa ko rëkk ci ji jamono, xale bi xew ci jamono. Xale bi xew ci jamono fi jamono toll moo ko rëkk. Xam nga lu ma la bëgg a yëgal? Am ndaw mu la tiim ne Ndey Faatu ni nga def noo ko mane. Yaa sànni jëm rek ca minam. Ñëw soppi tur wi di aji.
Déggal li, déggal.
Loolu am rek ko man.
Te liñ ci xamul man rek ci sañse képp ku ma maasee jamono bàyyi nga ma xel.
Ma tegal la ci ñaar.
Ah
Yow xam nga ni boo tëggee bi sama lay àkk.
kon jeex na.
Riig naa la 300 000. Yebu ma ci de. Muy boisson, muy fruit, muy ndox mu neex, lépp maa koy def.
Bul waxati li.
Maa jël boobu engagement ci yow.
Du lu ma bett ci yow, yow rek sama doomu ndey.
Waa ndey xam nga lu ma jaaxal.
Ah.
Ba ki da jël xam na njaag.
Ah Birima nag xam na yaayam nag yabu ma. Birima duma dugal ci famille waya waya.
Kon baax na. Njaaga nangul, njaaga nangul. Boo déggee ko kuy def njaag na nga tombe ko xam njaag.
Déggal.
Waaye boo déggatee ñaag nangul na nga tombe ko xam njaag mën a indi warugar.
Maa la ko wax, déggal li.
Ñun rek.
Kontaan naa ci yow. Xam nañuy def, nañu waajal te dem.
Waaw.
Heure bee ngi dem.
Ay ca kon nan waaj te dem.
Allo, oui.
Waa jàkk ci loo nekk?
Nafi, namu naa la.
Namu naa la, maa ngi ci jàmm.
Ii.
Wuy ma, dafa am benn dil ma la bëgg tegal tey jii.
Wan dil?
Temps yi daal damaa am benn ngaaka bu bari xaalis. D'ailleurs sax daf ma invité tey piscine party tey jii ci guddi. Ma bëggoon nag paas la benn xaritam, su ko defee nga ratal ko set wecc.
Yii jànk tey daloo ci mu dugg ci yooyu.
Nga ni lan?
Sama yaay léegi la fi jóge, dafa bëggoon ñu génn ànd, ma tegal ko sama biir day metti.
Wóor na ma ne Assane moom moo la teree jénn. Baal ma sa kooku nga xam ne yorul lu suukar màtt. Ñàkk nga fayda trop.
Yow bàyyi sama àjjana, lan la la def? Dangaa soxor tey du baax jànk.
Nga ni lan? Waa baax na, caaw.
Waaw ba tey, merci, bye bye.
Yow lan nga xool ci man ba seppali ko rek war maa mën a yab. Yow amoo foo may dugal lu dul kër baadoo la yee ñi nga xamante ni suñu añee duñu reer. Ah Biram, kon yow xamoo fi nga bokk, xamoo yow yaay kan. Xam nga lan laa la yëgal? Gis nga sa xel bi ak sa xol bi laa bëgg nga raxas ci xale ba mu set. Te nga xam leen tànk maa ngi dund seen diggante yéen ñaar du mës a nekk. Yow daal sama gàcce nga bëgg ma woote fi làng ñu may indil ay damp vax piisu voile. Yow loolu nga ma yéene du fi amee. Comme nag yow munoo bëgg, munoo tànn, Bàyyil man sa yaay ma génn bëggante indi la ki nga xamante ni moom nga yelloo.
Allo, oui.
Waa jàkk ci loo nekk?
Nafi, namu naa la.
Namu naa la, maa ngi ci jàmm.
Ii.
Wuy ma, dafa am benn dil ma la bëgg tegal tey jii.
Wan dil?
Temps yi daal damaa am benn ngaaka bu bari xaalis. D'ailleurs sax daf ma invité tey piscine party tey jii ci guddi. Ma bëggoon nag paas la benn xaritam, su ko defee nga ratal ko set wecc.
Yii jànk, tey daloo ci mu dugg ci yooyu.
Nga ni lan?
Sama yaay léegi la fi jóge, dafa bëggoon ñu génn ànd, ma tegal ko sama biir day metti.
Wóor na ma ne Assane moom moo la teree jénn. Baal ma sa kooku nga xam ne yorul lu suukar màtt. Ñàkk nga fayda trop.
Yow bàyyi sama àjjana, lan la la def? Dangaa soxor, tey du baax jànk.
Nga ni lan? Waa baax na, caaw.
Waaw ba tey, merci, bye bye.
Allo ma fille, ça va, na nga def? Waa ex nañu fi ñu biir ma waxoon, mën nga ñëw jël si ñu. Waaw, ñu ngi ci angle bi, waaw. D'accord, à tout à l'heure. Ah, macha allah, Yacine ngoog. Neewoon naa la Birima du ma tuutal, du ma dugal ci famille mooy yooyu noonu.
Déedéet. Déedéet.
Ah.
Ah, kii de Birima de mu ngi ci Macha allah de, xam na liñ bëgg ma def ko de.
Kon baax na. Ah, macha allah, kontaan naa.
Kër gi fii rek la.
Ba soriwul, ba soriwul.
Non, fii
Na nga def?
Ça va, ñu ngi fi. Ñu ngi ci jàmm.
Déedéet, déedéet.
Ngelaw de daa xaw a bari.
Dëgg la kay.
Yaas, di ko may leen ndox mu naan.
Déedéet, jaru ko. Xam naa ñun fas yéene ñu fee yàgg. Arab, man de dama yaakaar ne Birima daf may fontoo, wala dafa xamul man may kan, wala boog ni mu nekkee da koo tayul.
Man ne dama jaaxle sax nag. Birima nan la mën a nekkee genre nit ñi nga xam ne ñu ne ñoom bokkuñu sax catégorie.
Man ak ni ma toll ci diggu dëkk bii, ku ma xam-xam ni ñii mënuma def ak ñoom. Birima daf ma yab.
Tew loo ci xamul te genre nit yu mel nii ñooy jàpp sa doom théoriser ko ba lu mu liggéey jox ko seen doom, lu mu am jox seen doom.
Hee, fii seen morom nekk fi.
Yaas, doy na. Borom dëj bi mën naa jooj la. Xam nga yow lu ma bëgg ngeen xam ko. Baa doole ci yéen la fekk baax. Da ngeen defe ne da ngeen a am waaye amu leen. Man xam nga lu ma ñor diine. Gis nga sama doom ji, dama ko yar ci diine, yar ko ci jom, yar ko ci fulla ak fayda. Seen doom nag moo dox ba fekk ko fii bëgg ko. Seen su ngeen bëggul sama yoon néew ci seen affaire. Damaa bëgg ngeen jóg abal ma sama kër ci biti. Jóg leen bu mu yàgg, jóg leen bu leen tontu, abal leen sama kër ci biti.
Fii war nga fi sax yàgg.
Yéen nag yéenay baadoo la
yéen. Laa xam ne du ku baax.
Baa doole bay bëgg dee, xooluma lii rek.
Baa doole ci fe yéen la fekk baax. Yéen da ngeen am dara, tekkiwu leen dara. Man ngor ak diine ma soxal man, waaye du am am. Ngor ak diine ma soxal. Baa doole la yi ngeen doon. Yow Yaas.
Yow Biram, yow Biram, lan nga ma yebee? Yow lan nga xool ci man ba seppali ko rek war maa mën a yeb? Yow amoo foo may dugal lu dul kër baadoo la yee ñi nga xamante ni suñu añee duñu reer. Ah Biram, kon yow xamoo fi nga bokk, xamoo yow yaay kan. Xam nga lan laa la yëgal? Gis nga sa xel bi ak sa xol bi laa bëgg nga raxas ci xale ba mu set. Te nga xam leen, tant que maa ngi dund seen diggante yéen ñaar du mës a nekk. Yow daal sama gàcce nga bëgg ma woote fi làng ñu may indil ay damp vax piisu voile. Yow loolu nga ma yéene du fi amee. Comme nag yow munoo bëgg, munoo tànn, bàyyil man sa yaay ma génn bëggante indi la ki nga xamante ni moom nga yelloon.
Je te non. Mère bi claté na sama dil. Baax na.
Waxuma la dara, dem ba foofa di fa xool di bëggante moom da xam naa ne xolam bi mën naa wëndeelu te it lu ma ko wax loolu lay def. Man dama ni siiw jàkkaarloog yow ñu làng face à face, ndax borom lam bu baax ak borom lam bu diis ñoo mën a ànd. Dërëm ak dërëm ay ànd. Foo mës a gis xar muy ànd ak ginaar amul. Xaama dugg wax ak moom. Man xam naa naa la woo bu ci kanamee dinaa la woo. Ni yaayam.
Waa sama yaay fu jigéen nii jaagar jaagar yi sañse.
Xanaa nag génnoon rek, waaye nag sonde laa def ak jaaxle.
Mbañam.
Xanaa sa tànday Faatu Birima daal ne dafa bëgg jabar. Tànday Faatu woo ma, moo solu sañ sa ba jekk, ñu defaru ba jekk, takk suñuy or, gàddu suñuy saak, dem ba yegg nag te ay sagaru nit la dugg, ay baadoo la. Dama ni ndox sax naanu na ko fa.
Yaay Birima maanaawam classam caa Birima ñu dugg si baadoo la.
Dama ni maanaam tey réer na ko, waaye est-ce que nga li xew? Sa tante Ndey Faatu nee na yow mii la bëgg, Birima la la bëggal jabar.
La yaay, yaa ma gën a xam ne Assane laa nekkal te moom laa bëgg.
Dama ni nit day rëy bët. Ndey Faatu ku ndeyam liggéey mu fëgg këram. Ndey Faatu mi nga xam ne borom làng gu risque ku ne bëgg naa toog jàkkaarloog Ndey Faatu. Dërëm ak dërëm ay ànd.
Yaay, yaa ma gën a xam ne vierge ma, te yaa ma gën a xam tamit tànday Faatu sa xarit la te bëgguma lu yàq seen diggante.
Yow même sama jàmm loo may teg fii àdduna lu ne xew fi. Dama ni dama la yóbbu ci sa taan xujja mu defaral la ba mu baax. Loolu du wax.
Waaye yaay, baax na, dinaa ci xalaat.
Nga ni amoo looy xalaat. Gis nga bu la Yàlla tàccoo dangay fecc. Te ñaar laa la bëgg a xamal, sëy bii sama bakkan bii laa ci gar.
Cheikh Ahmad Tidiane Ba, doomu Thierno Nourou Ba, di fajkat bu mag ci alxuraan, sunguf wala reen. Soo amee jafe-jafe ci wàllum kayit.
Maanaam nga bëgg a tukki lool mu tëla, wala nga bëgg ndimbal ci wàllum sëy, muy góor wala jigéen, wala ngay wut bayre ci sa liggéey, kaaraange ci sa yaram, muy cat, làmmiñ, bët ak rab, wooteel gaaw ci numéro yii. Cheikh Ahmad Tidiane Ba dina taxaw ci sa soxla. 77 675 13 13, 77 400 00 35.
Yaas, kaay reer. Yaas, yow li mu doon, yow dangaa tolloogum ci am bay ñàkk. Ah, seetlu naa ba fi ñuy ñëwee wax ni li wax ba léegi yaa ngi loolu ci néeg bi, lekkoo naanoo, di jooy nii rek. Xàcc boo gis wërsëgu waay la. Sa bàjjen ñëw na li di waxe yow faale woo ko. Ah, man li ma liggéey sa kër baay, incha allah du yàgg dara, lu baax mooy ñëw ci yow bu neexee Yàlla. Ndax lu bon bon musuma mooy sa baay te jur naa la fa ma war a jure. Ngay sëgg di sëngem nii rek. Ah. Gisee moo koy feccal bu jaaxle mbëggeel la, moo ko feccal ba sagar xeeñ ba xam lu ci waay man.
Ay booy, ñu ngi siyaar.
Ñu ngi delloo ziar bu baax, ñu ngi ci jàmm wi, ñu sant Yàlla.
Yaa ngi si jàmm? Alhamdulilah. Mën naa am mburoog ton ak mayonnaise?
Waaw, am na, waaw am na.
An sa doom bu jigéen bi moom la moo tax jaasiwul tey?
Ah Yaas, ñu ngi ci biir, dafa xaw a malade tey.
Ah.
Daa xaw a feebar. Sa soxna si dama ko gëj a gis.
Non, kooku du sama soxna de, moo doon liggéey ci kër ga.
Ah, da doon liggéey ci kër gi rek.
Waaw, fan yii dafa bàyyi quoi.
Ah, dafa bàyyi.
Bu ma gisalee sax kuy wër liggéey, soxla naa ko, après nga jàppale ma si.
Ah, da ngaa soxla jànk. Ah, xanaa ma wax ko Yaas bu fekkee ni ndax liggéey kër gi bariwul.
Ah.
Waaw, liggéey kër gi bariwul.
Amul benn problème, loolu moom dina ma arranger trop.
Ndax liggéey kër gi moom bariwul. Waaw.
Soo ma ko waxalee moom moo may gënal quoi.
D'accord, incha allah.
Incha allah, amul benn problème.
Waaw, dinaa ko wax.
Incha allah.
Su defee mu jàppale la.
Waaw. La ilaha illallah. Assane, yow lii la la nii?
Eh, yow lan la?
Yow laajuma la nga ma la yëfu caga yi mooy la.
Waaw, mais li ma li nga gis.
Ii.
Yow li nga def na nga ko xam yow démb ñaata yoon laa la woo nga ne ma sa yaay dafa la soxla. Comme sa yaay dafa la soxla ñëwuloo, sa morom ñëw na mu jeex tàkk. Yow xoolal, bul ma jooy de.
Assane, yaay baadoo la. Assane, xam nga lan moo ma indi fi tey? Sama yaay moo ma doon waxtaan ak man pour bëgg ma may benn doomu xaritam.
Waa léegi nag
Xanaa nga takk ma.
yow da nga dof wala lan la? Man maa lay takk man. Dama mës a wax yow affaire takk.
Ii.
Non, dama lay laaj ndax dama la mës a wax affaire de takk yow, loolu laa lay laaj. Xam nga dama lay xamal, boo bëggee sëy nga dem sëy. Man takkuma la te taluma la, suma voyage bi laa tal.
Voyage. Assane, da ngay dem bàyyi ma.
Bul lijjanti fu ma jëm ak li may def, bul ko lijjanti.
Assane, s'il te plaît.
Def ma ni waaye xoolal, bul ma jooy de.
Assane, ak ni ma la bëggee, li ma la defal yépp.
Bul ma jooy de, jugal. Jugal waaye bul ma jugal.
Yow de yaa am fit ak audace. Wala dangaa foog ni dañuy boole ñàkk ak ñàkk fayda? Yaa ngi nax sa bopp. Xam nga lan laa bëgg? Nga génn kër gi si xaj sa tànk boo ko gisati fii ci kër gi. Li ngay baadoo la yaag sa yaay. Génnal kër gi ci biti. Génnal ci biti.
Yacine, maa ngi dem, dama xaw a yàqamti quoi.
Waa fais doucement. Lan la? Dafa mel ni nga xaw stressé de.
Dara, juste que bëgguma di tardé rek, loolu kese la. À ce soir. Looy reetaan? Li ma sol baaxul.
Ah doole dama xaw a bett, mais xoolal sa bouton chemise bi.
Désolé, dama xaw a yàqamti moo tax quoi. C'est bon. C'est bon, dinaa ko def ci yoon. Merci beaucoup, à ce soir.
Bonne journée.
Ciao, Nash. À ce soir.
Doom day, sa yaay woo na ma. Xaw ma sax fu ma jaar pour agsi fii. Expliquer na ma lépp. Waaye est-ce que ça va?
Gis nga doom day, man Assane ak lim ma def yëpp day mel ni dama koy gën a bëgg. Assane, est-ce que liggéeyu ma?
Yow mënoo maa bàyyil Assane mi nga xam ne yorul lu suukar màdd nga topp Assane mii rek. Xanaa yow gisoo Birima?
Wallaahi man fi mu ne nii dama jaxasoo. Dëgg dëgg nag Birima neexul bañ.
Yow war ngaa jël Birima mais di ko tëkkaleeg Assane. Birima góoru njëkkante la de. Soo bëggul rek nga wax ma man. Waaw.
Loolu nga gis.
Xamal laa bëgg nga jug waxal sa yaay balaa moo trop tard.
Maa daal yàgg tan Ndey Faatu actuellement yéen a yor volant bi. Accepté naa pour sëy ak Biram.
Ay nene yaayam, xamoon naa ni yow doomu rusloo. Lii moom bala ma ko wax kenn damay woo sa tante ba pare. Ci sama doom ji bu ma la làngalee làng jeex, yaa ma sagal. Waa alu xanaa Ndey Faatu yow dangaa tegoon nag ci buntu téléphone bi te yàkkamti maa jël. Xam nga lu ma lay doy nouvelle bu neex. Sa doom daal nee na d'accord na pour sëy ak Birima bi may sa tend joor. Ah kon boog mu ngi noonu fi ne nii nag yaa ci des ndax lu ni fàng kenn du ko jeex te nag booy def lu baax danga ciy gaaw yaa ci des. Ah amul problème, suba la koy def, suba ak jàmm mu ñëw, bu ko defee mën a gisanteeg Birima balaa weekend bee jeex. Loolu kay amul benn problème. Yow dinaa la woowaat ndax fi ne nii damaa kontaan.
Njaay ku la bàyyi.
Sall bi nga Njaay ak Gambien bi borom sol nee na Njaay ak Gambien bi Gambien Gambien bi xamoon naan doomu Rusombe nee na yaayam.
Maa ngi yooyu ba ma ko waxee dëgg may daaneel.
Waaye nag mbambu dem ba ndàcc mi ci loo fe mangorom fay bari teeñ mooy sa yaay. Sa yaay daa riis.
Yaay yow xam naa loolu dina neex.
Na mu jàkkaarloo rek nag. Ah
Waa seen kanam gën a biir li. Man changement ma fi amagul.
xanaa bëgg sa xarit de pare na pour sëy nag Birima may sa tend joor.
Déggal li munas bu engagé rek. Birima du ko rëcc. Ju ko ñu dem.
Ah na robe bi rafet. Xam nga lu ko waral Birima gaynde la de.
Ah yaay kontaan nañu.
Yow daal yaay toogal rek damaa la gën a bëgg àdduna.
Man mbambu dem ba pourquoi ba duma xew. Woo am ndaw tubaar fokkal la ñu rëkk junjung yi. Cool mi ak balafon yi ma woo géwél yépp tëral leen. Mbambu dem ak ndàcc mi ci loo fe maa ngorom far bay teeñ man jéeg bi nga teg ni du ma rëkk nag tubaar fokkal la Ndey Faatu dama koy rëkk ba mu xam sama valeur u jekk. Sama doom ji ma sagal xaaral léegi ma commencé woote.
Waaw, yow looy def fi heure bi?
Sa ceebu tàng moo fi indi, dama kaa nam yàqal ñu añ.
Bari nga fontu de. Et après da ngay delluwaat bureau nii.
Ñu tëjal bunt bi waaye dama bëri wax. Ah.
Man nga dangaa bari wax.
Da ngaa mer. Xanaa xamoo boo meree da ngay gën a nice. Kala waay. S'il te plaît nag yow tamit bëgguma nga mer, baal ma. Waa léegi wax ma. Loo bëgg ma defal la ko?
Lenn rek laa bëgg nga defal ma ko. Nga dem toog gentiment ci table bi. Xaar ma ma defaral la añ indi la ko. Mën na nekk.
Avec plaisir. Tax ma dem xaar la kon. Nga nangu na la. Añ naa ba suur.
Mais mënoon ngaa añ de.
Neex na trop.
Na rees ak jàmm, mënoon ngaa gën a añ de.
Bilaay añoon. Gëj naa añee nii. Yacine, est-ce que tu sais que j'ai commencé à tomber amoureux de toi depuis fort longtemps? Suma bërëbu liggéeyukaay xaw ma fa jàmm, saa yu ma fa nekkee sama xel ci yow lay ne. Mënuma def dara te doo ñëw ci sama xel. Je sais que c'est pas facile ak fi nga jaar yépp, ndax yëg naa lépp. Yëg naa ni amoon nga copain.
Copain? Kan moo la wax dama mës am copain?
Bien, je te montre kay. Lépp lu ma xam ci yow fii laa ko xamee. Bëgg bi nga bëgg sa yaay ak yërëm bi nga yërëm sa yaay ak jàppale bi nga ko jàppale, lépp fii laa ko xamee. Jour bi ñu waroon nekk sa goro ñëwee di leen xeeb, lépp maa ngi koy fàttali. Lenn rek laa bëgg nga xam ko, bëgg naa la te yërëm naa la. Excuse-moi, pardon. Allô, oui. Waaw. Ah ouais? D'accord, j'arrive, j'arrive.
Lan la?
Hôpital ñoo ma woo léegi, dañ fa am benn cas bu urgent nii, foog ma ñëw.
Ok.
Ba mu baale nga xalaat ci li ma la wax. Capta tout.
Ay sama doom ji namm naa la.
Maa raw maman.
Yaa ngi ci jàmm bu baax.
Waaw, maa ngi ci.
Waaye def nii. Macha allah. Eh Birima. Exil kay.
Ça va?
Yaa ngi ci jàmm.
Maa ngi nii rek sant alhamdulilah. Ça va bien.
Nuyonte ak sa doomu tante Aram. Munaas. Birima.
Waaw Birima.
Mounas, comment tu vas?
Enchanté, ça va.
C'est un plaisir.
Noo ko gisee? Kay toog.
D'accord.
Ani nga doon seet ba am nga ko rek.
Waaw, ça va, gis naa ko, gis naa ko.
Ah, c'est bien. Xam bàyyi la ngeen waxtaan. Ma am lu ma lijjanti ci biir.
Yaay booy, ñu ngi siyaar.
Waaw El Hadj, ñu ngi delloo ziar bu baax.
Yaa ngi si jàmm?
Ça va, yaa ngi ci jàmm bu baax, jàmm rek.
Alhamdulilah. Jàmm rek kay. Naka njaboot gi?
Incha Allah ñu ngi fi, ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Alhamdulilah. Tey dama di woon xaar ma jaar fi seet si la siyaar la wala.
Ah, def nga lu rafet.
Wala siyaar li xam naa ni weer bi dafa xaw a sori, jàppal ci enveloppe bi.
Def nga lu ah waaye yow El Hadj, yow barki dem bi nga defee ak néeg man yàggul di.
Dëgg la, dëgg la, yow amul solo, sama yaay nga. Yow benn doom bu jigéen nga am, kon dañ laa war a jàppale bu baax a baax a baax. Man dama bëgg nga jàppe ma comme sa doom bu góor. Lépp loo soxla rek wax ma.
Ah man kay El Hadj, wax dëgg Yàlla waxuma laa def la comme sama doom, waaye taaw nga ci kër gi.
Lépp loo soxla rek wax ma ko.
Ndax xam nga ni awma góor, jigéen la ma Yàlla may, te yaa ngi may jàppale ci biir ak ci biti.
Dëgg la. Waaw.
Ndax jooyu ma dara, dëgg Yàlla jooyu ma doom ju góor, ndax yaa ngi may jàppale ci biir ak ci biti.
Dëgg la. Dëgg la.
Yow xam nga ni yaa sa rakk la, yaa ngi may jàppale ci courant bi, di ma jàppale ci dépense bi, di ma jàppale ci ndox bi.
Dëgg la, dëgg la.
Yow kay xanaa di la ñaanal rek Yàlla, yaa xam li nga bëgg daal, Yàlla na la ko Yàlla defal.
Amiin yaa rabbi, amiin, amiin. Amiin yaa rabbi, amiin, amiin, amiin.
Dëgg Yàlla kontaan naa ci yow trop. Da ngay tëdd nga ne sa portable bi te man damay yeewu fajar.
Ah, daal may xool rek.
Ah, dama la yërëm sa néeg bi, yow dong nga wéet, waaye li ne ma bàyyi la nga tëdd foofu.
May connecté wu nag. Connecté wu bàyyi woo kenn connecté wu.
Te man dama xam ci affaire ko nag dara lu dul nga photo moom mu rafet.
Xoolal sa photo bi ni mu rafetee.
Nga xool ii, xoolal lii yow
Waaye man dàq.
moo dàq. Baal ba am at yi ma am, ba may at yi ma am
Mu ko amee mais bu jongo ma laay doon.
baax na, doo ma la de. Waa El Hadj moom yow daa baax wala lii lu mu doon? Ah, ana gune gi jaaxal na ko.
Yaay El Hadj dafa baax.
Ah
Lu nekk la may defar. Te musuma xoolee bët bu ñàkk fayda.
ah, léegi la doom xam naa ni daal ku ko am dee am jëkkër ju baax. Waaw.
Yaay dañuy liggéey.
Ah, daa laa biir di.
Def ñu leneen.
Waaw, baax na.
Defaral naa la supp, jógal lekk.
Baax na waaye sama làmmiñ bi saful dara.
Ak li ma si daj yëpp, sañ ngaa bañ a lekk. Dama lay mere de.
À ce point. Ah, ma jéem am tuuti. Am allo.
Allo El Hadj.
Ay yaay booy.
El Hadj, ci loo nekk? Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Ça va, alhamdulilah, à part xaw a feebar tuuti rek.
Mbaa yaa ngi féex bu baax, yaa ngi tane?
Non, bëgguma la inquiéter moo tax waxuma la dara.
El Hadj, mbaa am nga loo toppatoo, mbaa weetoo foofu?
Non, non, wéetuma, Yacine mi ngi fi.
Ana Yaasin? Paas ma ko.
Am paas la ko.
Allo.
Waa nee na tuuti.
Waaw maman.
Mbaa yéen a ngi ci jàmm bu baax?
Ça va, waaw, ñu ngi si jàmm.
An sama doom, mbaa mi ngi féex?
Mi ngi tane kay. Jël na ay garabam te toogal naa ko supp léegi. Xam naa dafa tooy rek.
Yaasin, toppatool ma ko bu baax de, dénk naa la ko nag, yaay yaayam.
Waaw, baax na, dina ko toppatoo. Bye.
Lu tax nga coupé?
Coupé wu ma ko de, moom moo raccroché.
Lu mu wax?
Nee na daf ma laa dénk. En plus bis ni ki tey may sa yaay.
Tu sais une chose, bi ma la xamee ba léegi àjjana rek laay dund.
Bàyyil gaawtu, yow gisagoo dara. Bis ma doonee madame Diop nga xam ne lépp dëgg la.
Ba booba.
Te yow sax xam nga lan laa bëgg nga fanaan tey.
Lan nga wax?
Nga fanaan.
Fanaan. Yow da ngaa bëgg ma génn fii, mère bi dóor ma ko du louche wala mu xëpp ma ñeexu doomu daa bu tàng. Defar sa langage laa la wax.
Wuy ma, dangay fanaan suba fajar teel ma yee la nga dem balaa sama yaay yeewu.
Loolu nga gis.
Lii laa wax.
Xam nga lu ma lay wax? Passe une très belle nuit. Léegi damay sumeeku wala nu may def?
Yow toogal rek bàyyi sa yaram mu glissé.
D'accord. Xaaral ma def. Oui ma nangu naa.
Teel a nangu de day yombal ay door.
Auzu billaahi mina seytaani rajiim. Biri ma ci sama kër. Yow laajuma la bul wax. Biri ma ci sama kër. Sa yaay ndey faatu bugguma mu yeb ma te bugguma lu yàq suñu diggante. Na mujj tey na njëkk tey. Man du ma caaxaan. Boo demee nga ni say mbokk ñu ñëw ma may la jabar. Na mujj tey na njëkk tey nga fanaan sama kër. Lu leer nag laa lay wax. Yow yaa ñàkk jom. Suba laa la may. Sëy bi day am ci nii wala ci naa.
Oui ma. T'en fais pas, man je gère la situation.
Yee. Lu ma la waxoon.
Yaay yàgg na.
Su moom xëy daa xat ci moom.
Déedéet yaay.
Bëgg ngaa dégg dëgg. Defar ba ma la doon wax kenn dootu ko defar. Defar na ko ba noppi.
Liggéey mat na, nee na rajax. Waa ji fii la ñëw ma ba.
Est-ce que xam nga ni ma nga may dékk waaye du gone?
Tey laa ko gëm.
Xam nga ci dara. Coow lu jeex na. Xam nga lu ci des. Yeewu rek commencé yégle. Damay dem ba Italie fekk fa nag tubaar fakkaala sama rakk ji. Bu jéegu mineur. Woo matulaam seen. Xam nga ku ma la bàyyele? Modou Mbaye. Jëri ngoone ak màllo ba samba ku li ma ca seeni ndaat. Xanaa ay wax day jeex.
Kay fin.
Groupe jéegu mineur yëpp pare nañ takku ba dëgër. Di xaar bis bi. Xam nga nuy def à demain. Lu ñu fànn kenn du ko
Tel mère tel fille. Yaay maa la bëgg.
Yow maay sa yaay.
Ba suba ak jàmm yaay ñu eggale ko. La ilaha illallah.
Salaamaaleykum. Maman, na nga def? Mbaa yaa ngi si jàmm? Alhamdulilah, naka njaboot gi? Jàmm rek, ñu ngi fi, ñu ngi si jàmm bu baax a baax. Alhamdulilah. Dama la woowoon pour tàggu la Yacine, dañoo war a ànd reeri ci kanam incha allah. Dëgg la, jërëjëf, merci beaucoup, kontaan naa.
Merci beaucoup, jërëjëf maman. Yaa ko moom. Robe bu rafet moo nekk ci biir. Woo naa sa yaay sànq téléphone, tàggul naa la ko, dama bëgg nga sol robe bii ñu ànd dem reeri tey.
Léegi doo ma laaj sax sama avis, sama yaay ngay woo di ko tàggu.
Damaa xam ne lu neex sa yaay rek war na la neex.
Waaye garaaw, comme que sama yaay nangu na ko rek, kon baax na. Naa ko sol sañse si ñu dem, mais attends, li ñuy génn dem resto, mënuñu koo toog ci kër gi ma toggal la reer bu neex, dangaa bëgg lekk.
Loolu nga gis. D'accord, tu sais comment faire. Am naa benn idée. Comme maa la naroon invité resto, da ngay bàyyi ñu toog fii ma toggal la tey. Non, tey man maay dugg waañ defal la lépp, ñëw taajal la nga reer.
Yow mi ah, maa la ko ñaan.
Xam naa ne gëmoo sama mën a togg.
Toogal fii xaar ma.
Non, tey laa lay won ni tey France togg rek laa fa nekkee woon.
Man lu ma xoolee nii damay rus de.
Pourtant du dara, juste que tu es toute belle, machallah. En plus robe bi daf la jàpp trop, ça te va bien.
Merci beaucoup. Yaa fi jaar.
Yacine, boo gisee li may def nii yëpp, war nga xam sama mbëggeel ci yow. Et boobu ba léegi maa ngi lay woon suma mbëggeel ci yow, mais daf mel nanguwoo ko gis.
El Hadj, li fi weesu yëpp dara umpule si. Et vraiment en ce moment nii dama ragal torop pour di dugg ci beneen relation.
Loolu yëpp dëgg la, mais dama lay fàttali ne rek góor yëpp yemuñu. Yacine, man suma yaay rek laa am, te moom moo la bëggal boppam. Li ma lay proposé boobu ba léegi, soo ma ko nangulee tey tey tey, mu waxtaan ak moom, ñu ñëw takk si la.
Takk yaakamti nga di nga wax waxu relation nangooguma ngay waxu takk.
Yaa xamte bi ma yaa xamte rek moo la war a xamal ni caaxaan tax maa jóg, ndax nit booy def lu baax danga ci war a gaaw.
Su ma la waxee ni bëgguma la, waxuma dëgg. Lenn rekk laa bëgg nga promettre ma ko, muy amour, respect, sincérité et fidélité.
Yacine, bul fàtte ni sama yaay yow la ma dénk. Man su ma sañoon danga may dénk sa bopp. Et je te promets que je ferai de toi la femme la plus heureuse au monde. Mënuma la sax xool ndax sama mbëggeel ci yow, su ma lay xool sama yaram day daw. Ci ñu reer balaa sama xol di tooy.
Bon appétit.
Menace. Menace.
Xanaa loo ñàkk njëriñ ñàkk njëriñ nga war a mën a jóg defaral sa jëkkër ndekki. Je dois aller au travail, dama war a liggéey. Lève-toi.
Gis nga yow, na njëkk tey na mujj tey, may nelaw nga may yee say fi ñàkk fayda yi.
Nas.
Yaa may dégg?
Soo bëggee ku la defaral ndékki heure bii danga ko uti, man duma sa bon. Waañ ba yaa ma gën a xam fan la nekk, nga dem.
Mais.
Mën naa xam lu xew ba nangoo tëdd ci heure bii?
Daa lu ma la dencal moo tax mënuma tëddi.
Loo ma dencal ba mënoo tëdd ba ma ñëw?
Mënuma tëddi.
Li nga jógee yow. Xaaral ma sangu. Lekk dara tuuti ñëw ñu waxtaan.
Li ma la dencal moo dàq lekk. En plus moom mënuma laa xaar ngay dem di sangu.
Dama xaar ma sangu.
Non non, ñëwal.
Loo waxul jox la.
Dama lay jox wala.
Ci loo nekk? Lu bees? Waaw, ma lu xew moo gën nga may dosé nii rek.
Dama am retard 2 semaines. Ma dem tey suba pharmacie pour jënd test de grossesse.
Positif. Franchement tey nag dama kontaan, mënuma sax expliquer parce que mën naa ne tey bokk na ci jour yi dàq ci sama àdduna, parce que Yàlla dogal na am nañu sëy ay at mënuñu am doom. Kon tey su ma Yàlla mayee lii damay sant Yàlla di wax ni que bettu moon ci yow et je savais que yaay jur sama taaw. Kontaan naa.
Allo.
Allo.
Oui, kookan la?
Li ngay wax noonu ñëpp wax ma.
Assane, Assane, gis nga heure bi nga may woo léegi, man damaa am jëkkër, su fekkoon sama jëkkër nag.
2 millions laa soxla daar daar pour sama voyage.
Lan?
Yow xoolal, bul def.
2 millions?
Yow xam nga bu baax li ma la wax, boo ko def.
Assane, yow nit nga.
Maa ngi say photo ak say vidéo.
Man fan laa jëlee 2 millions?
Dinaa la tasaare ci internet bi.
Lan? La il allo, allo, Assane. Wuy sama ndey, la ilaha illallah, wuy la ilaha, i man yàqu naa. Ay, lii fan laa koy waxee?
Bon, Birima, xool nañu mère bi, mais yow, votre maman, elle est gravement malade. En plus de ça, feebar bi dafa yàgg si moom. Instant bi, y a une seule et unique solution pour pouvoir la sauver, mooy ñu defal ko opération d'urgence. Mais l'opération est un peu chère parce qu'on parle de 5 millions.
5 millions? Mais docteur, man fan laay jëlee 5 millions d'urgence? Sama kër man j'ai que 2,5 millions. Loolu rek laa fa yor.
Mais c'est la seule et l'unique solution, ah. Mais Y a une solution, une autre solution. Léegi comme que nee nga yor nga 2 millions 500, da nga koy indi parce que y a un spécialiste qui est là te moom day dellu France si lu néew. Léegi da nga koy indi ñu xool nu ñu débuter opération bi. Après le reste nga xool noo gisee te comptabilité bi, ñoom ñu defaral la ko moratoire.
D'accord. Donc bàyyi ma dem kër ga te ñëw, toogaay amatul.
Ah d'accord.
Ok, merci.
Ok.
Fan nga nekkoon sànq ba léegi ma lay xaar.
Gis nga yow, 2 millions laa lay tegal, du ay foo. Xam nga ni xëyuma, gontuma, amuma liggéey. Teel ni
Liggéeyloo te indi nga xaalis bi. Saa yu ma la soxlaa dinaa la woo.
ba ma woowee fekk ma fi te samay photo na nga ko dindi.
Say photo du ma sa dañ ndax pare gu ma ci yow.
Yow fan nga demoon? Fan nga demoon laa wax. Danga lan? Ah d'accord. Kon yow su ma génnee bàyyi la ci biir kër gi, da ngay jël sa sac génn di cagatu. D'accord. Waxuma loolu. An sama 2 millions 500 yi ma dencoon fii. Eh, man doo ma fontoo laa wax. Sigil xoolal, regarde ici. Samay 2 millions 500 fu mu dugg yaa ko fa dugal. Man yow kese ñoo nekk ci biir kër gi. Man doo ma fontoo ah. Xoolal, regarde ici, regarde. Samay 2 millions 500 foo ko dugal? Man du ma dëkk ak caga sama biir kër. Munoo nekk caga ba pare di ma sàcc. Imbécile, sàcc bi nga doon caga bi. Xam nga la, tu prends tes clics et tes claques, tu sors de ma maison. Fase naa la, je veux plus de toi. Sors de ma maison. Sàcc bi nga doon. Eh, bu ma jooy laa wax. Tu sors de ma maison, génn sama biir kër. Sors de ma maison. Sàcc bi nga doon, tu dégages. Samay 2 millions 500 fu mu dugg yaa ko dugal. Imbécile, tu sors de ma maison.
Sonn quoi. C'est suñu job bi yombul, mais bon, ñu koy gérer nànk-nànk quoi. D'ailleurs sax waa ambassade contacté nañ ma. Mën nga préparer wu tàggu say mbokk. Dans 10 jours dinaa jënd billet bi ñu dem ñibbi France. Le temps may opérer sama benn patient bi ma dese.
Ay babe, kontaan naa de. Ci àddina mësuma yaakaar ni dinaa dund bay dem di dëkk bitim réew.
Oh, loolu du dara yow tamit.
Lenn rek moom ci xaw a jaaxal. Sama yaay bi moo nar a sori.
Oh, t'inquiète même pas pour ça. Wax naa la sa yaay suma yaay la. Saa yu ko bëggee seeti ma dëggal la billet. Si le faut sax ma utal ko invitation mu ñëw. Est-ce que doo ñu tëdd tamit, parce que normalement da nga war a teel a yeewu. C'est mieux.
Mbaa yaa ngi am tan bu baax?
Maa ngi feex waaw.
Waaw, macha Allah. En fait, ginnaaw ndog-ndog bu daloon sa doom bi si xaalisam bi, instant bi docteur bu la defaloon opération bi moom nee na jël na en charge frais yëpp.
Alhamdulilah rabbil alamin. Alhamdulilah. Ana moom?
Mu ngi bureau.
Baal ma war ma mu gërëm ko.
Incha Allah. Maman.
Salaamaaleykum.
Ça va bien?
Ok.
Ça va, monsieur? Ça va, Ça va bien, merci.
Tu vas bien? Merci. D'accord, merci beaucoup.
Sama doom, wax nañ ma li ma defal lépp.
Dëgg la, ñoo ko bokk.
Jërëjëf.
Dëgg la, ñoo ko bokk.
Yàlla mi moom fay, Yàlla ma la fayal.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Yaa xam li nga bëgg sa métier bi, Yàlla na ko Yàlla def.
Amiin, ñu bokk lépp incha Allah.
Jërëjëf, kontaan naa.
Jërëjëf.
Jërëjëf. Xaw ma sa fay.
Àdduna amul solo yaay booy.
Yàlla mi moom fay. Yàlla
Yaakaar naa ni nit a gën a foor alal.
Jërëjëf. Yacine.
Maman.
Soxna saa ngi nii, Yacine. Mooy sama soxna. Yaay booy, àdduna amul solo. Lii du dara, ñoo ko bokk. Yaakaar naa ni nit moo gën a foor alal. Te nit
Yacine, baal ma àq.
war nga ko mën a jox wàccuwaayam ba mu mat sëkk.
Yacine, jéggal ma. Yacine, baal ma àq. Xeeb naa la. Toroxal naa la. Ku ma waxoon ni sama wér gu yaram suñu borom sa loxo borom kër bii la koy teg, ma weddi ko. Yacine, baal ma àq.
Amul solo yaay booy. Ñoo bokk lépp, amul solo. Bro, maa ngi daw, après ñu déggoo incha Allah. Amul problème yaay booy, maa ngi dem. Ñu déggante incha Allah. Jërëjëf, jërëjëf.